Yéenekaay yi.
Bu nees gisee lay doon ñu fas yéene feggoog ci kanam tuuti ak Seydina Omar Ba, moom la ñu fas yéene dalal. Bu nees gisee lay doon ci xëtu yéenekaay yeeg lu yéenekaay yi xëyee, li Sénégal yéen doo démb fanaanoo ko ci xibaar. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Walf Quotidien lam ñu xëyee.
Waaw, Walf Quotidien dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci lu jëm ci wàllu parrainage citoyen. Yéen kaay gi dafa xëy ne dafa am ay parti yoo xam ne nii, wala dafa am ay candidats yoo xam ne jamono ji dañu am ay jafe-jafe ngir am parrainage, noonu ay parrain. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal. Li ko waral nag moom moo di parti politique yu mag yi fi ne, muy lu ci mel ni Ousmane Sonko, Amadou Ba, Khalifa Sall. Ñoom ñii ñëpp am nañu ay député ko waroon nañ see yem, waaye dañoo préféré dem ay def ay parrainage citoyen. Loolu nag jural na ay jafe-jafe ñooñu nga xam ne ay candidat lañu. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësal. Leneen itamit loo xam yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësal, te moo di Sonko mi nga xam dafa jël dogal daal di wax ne dafay dëddu lekk ak naan ngir jàppale kon militant détenu yooyu nga xam ne moom ñoom lañu jàpp ci kaso bi. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësal.
Yéenekaay bi di Le Quotidien.
Yéen kaay gi di Le Quotidien xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci jafe-jafe yi nga xam ne njàng meeg njàngal mi ngi koy dund jamono ji. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye école sénégalaise bu fekkoon dañ ko doon noté, note bi du baax, ndax gis nañ ne fële ci diwaanu Kolda am na ci lu toll ak 729 jàngalekat yoo xam ne dafa manqué. Nga dem fële ci diwaanu Matam, ñu ngi toll ci 650 jàngalekat yoo xam ne dañu fa manqué. Nga dem ci diwaanu Matam, toll nañ ci 564 ci ay jàngalekat yoo xam ne dañoo manqué ci diwaan boobule. Mu nekk nag ay jafe-jafe yoo xam ni njàng mi njàngal mi ngi koy dund jamono ji fii ci biir réew mi.
Ci réew mi lañu desandi ak Yor Yor.
Yor Yor dafa xëyee dellusiwaat ci maison, maanaam ci grève de la faim bi nga xam ne ni Ousmane Sonko jël na dogal ne da koy su maanaam da ci sóobu. Jël na dogal wax ne dafay dudd lekk ak naan ngir jàppale ay maanaam ay mbokkam patriote yi nekk ci kaso bi. Noonu la ko yéenekaay gii di Yor Yor xëyee fësale.
24 heures ci xëtam.
Yéenekaay gi di 24 heures xëyee dellusiwaat ci wàllu boulangerie bi nga xam ne nee nañ bu deful ndànk ay jàppante yi sax dana fa am, mu war a dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy di boulangerie ak nguur gile. Bu fekkente ne ñoom dañ jël décision wax ne dañoo fas yéene du dem grève, dañ fas yéene maanaam yokk njëgu mburu mi ndax courant bi dafa cher. Gouvernement bu Sénégal nee nañ déet, nee nañ daal fu mu toll ni ay wax yokku moom xel xalaatu ko. Noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fësale.
Yéenekaay bi di Source A.
Yéenekaay gii di Source A ni Ousmane Sonko tam door na yëngu yëngal. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Ab dogal jël la jël wax ne dafa fas yéene du lekk ak naan, toog ko ndox la wax ndootu ko jàll si boolem ngir jéem a jàppale ay naatangoom yi nga xam jamono ñu ngi ci kaso bi te ñu leen fay néewal doole. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi nag xëy dellu soir ci lancement parrainage bi nga xam doon nañ ko amal fële ci diwaanu Matam, te ki ko doon def moo di maître Malick Sall, waaye dañ gis na Farba Ngom ak ki nga xam moom moo di Mamadou Talla ñoom ñoo ko yàq. Bu fekkente ne sukkandiku ci yéenekaay gi Source A, ndax dañ fay yebal ay gros bras, maanaam ay nervi, ñu dugg fa daal di koy gazé ba mbir yi kon mujj finalement ci ak pucc xoola mujjee. Noonu la ko yéenekaay gi di Source A xëy fësale.
Yéenekaay bi di Critique.
Yéenekaay gi di Critique xëyee amal taxaw seetlu jëmale ko ci coow li nga xam ñu koy nemmee ko jamono ji ci opposition bi lee, maanaam rawatina ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, waaye loolu ak yàq dëgg la, ndax te ñaari maanaam coalition Yewwi Askan Wi nañu tàmbale woon buñ ko àggalee woon kon ñàkkul na gouvernement bu Sénégal duñu xalaat sax ne dañuy des ci nguur gi. Noonu la ko yéenekaay gi di Critique xëyee fësale.
Yéenekaay bi di Direct News.
Yéenekaay gi Direct News, Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naatangoo yi. Moom Serigne Abdou Bara ma ngay xam ne ni parrainage bi daal faw ñu dugal ci ab caution, ndax gis nañ ne candidat yi dañoo tàmbalee bari. Wax na aussi libération Ousmane Sonko la muy sàkk daal ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, teg ci bàyyi ko mbokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Noonu la ko yéenekaay gi Direct News xëy fësale.
Yéenekaay bi di Enquête.
L'Enquête xëyee dellusiwaat ci dogal bi nga xam ne nii agence judiciaire de l'État jëlu nañ ko wax ne dañoo bëgg récuser juge bi di Samba Sabassy Faye, waaye finalement loolu mujjee nañ cee deltu ginnaaw. Lu waral nag dogal bu ni mel, yéenekaay gi di L'Enquête xëy na tey ji daal di ci amal ba l'Enquête.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Wax ci passation de service gi doxoon démb ci diggante Sidiki Kaba ak Antoine Félix Diome. Moom jëwriñ ju jëkk, jëwriñ ju bees ñu dénk kaaraange ak biiram, xam leen ne élection présidentielle yi ñëw bu yóbbu askan wi seen xel dal ci, te xam élection yu jaar ci yoon lay doon, kenn du ci am benn parparloo. Noonu la ko yéenekaay gii di Sud Quotidien xëyee fësal.
Yéenekaay geneen, L'Évidence.
Yéenekaay gii di L'Évidence dafa xëyee dellusiwaat ci visite de chantier bi nga xam ne ni Pape Demba Bitèye doon na ko amal fële ci Cap des Biches. Moom nag gis na ne lu jëm ci centrale ak gaz bi daanaka noppi ne te am na njort gu du yàgg dara daañu fas yéene daal courant, maanaam courant bi daal daañu ko am ci ni mu gën a mucc ayib. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Évidence xëyee fësal.
Yéenekaay bi di Turbine.
Yéenekaay gii di Tribune dafa xëyee dellusiwaat ci ministre des finances bi nga xam daanaka yëkkati ay kaaram fan yi génn wax ne comme Sénégal daanaka gongo dafa jaar ci yoon. Yéenekaay dafa xëy samp laaj bëgg a xam moom Moustapha Ba mi ci ban Sénégal lay wax, ndax Moustapha Ba mi Sénégalais dëgg la wax am déet. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Naka la ab koom-koom naree baaxee ba nga koy delloo njukk, ba nga koy kañ, te fekk na askan wi nga xam ne dëkk fii ci Sénégal mënuñoo lekk, mënuñoo añ ba añatuñu, naan reeratuñu.
Añ moom ndékki moom waxaale wuñ ko. Noonu la ko yéenekaay gii di La Tribune xëy fësale.
Seydina Omar Ba, Réew mi Quotidien.
Yéenekaay gii di Réew mi dafa xëyee dellu si waat ci conflit israélo palestinien. Président Macky Sall yéen yàbbi ci neen daal àndul ngir daal ñuy jël ay takk der di maanaam àndul daal ci jàppante gi dox ci diggante Israël ak palestiniens yi. Noonu la ko yéenekaay gi di Réew mi Quotidien xëy fësale.
Yéenekaay geneen, Le Soleil.
Yéenekaay gi di La Soleil tamit ci loolu xëy dellu si waat wax ci président Macky Sall mi nga xam ne nee na bu doon sagoom crise yi am fële ci diggante Israël ak Palestine daal dañ ko toog waxtaanee, ndax jàpp ne réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am. Noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëy fësal.
Yéenekaay bi di Suñu Lamb.
Wax ci Boy Niang 2 mi nga xam mooy menacé Modou Lo, neen daal bu fekkente ne ñoom ñaar seen géewal nañ leen, bu baax dana xam mooy kan. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Nee nag nguur moo nee na nag moom mbër la moo xam ne kenn mënu koo natt fenn, fu ko neex lay génnee. Noonu la ko yéenekaay gi di Sunu Lamb xëy fësal, Abdoulaye.
Mangoog fës na ci baatu askan wi, xëtu yéenekaay. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci kóolute beek ànd beek Walfadjri. Naka waa télé?